Daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Démb biir Assemblée nationale, ginnaaw ba 120 députés voté pour ñu amal liñ dippee ab commission d'enquête parlementaire ngir daal di saytu ndax ba ñuy invalider candidature kii di Karim Wade, si loolee dafa amoon guerre ci juge yuñ dippee ay juge constitutionnel, waaw wala déet. Ginnaaw ba 120 députés yooyee voté ngir ñu amal commission d'enquête boobee, li ni mel daal dinay jur ay gis-gis yu waroo ci opposition ci réew mi di Sénégal, jëmale ko ci kii di Karim Wade, Khalifa Sall ak coalition bi ñu dippee Diomaye 2024. Si li ni mel, kii di Karim Wade démb biir Assemblée nationale, ginnaaw bañ dëggalee que ne dinañ amal ab commission d'enquête parlementaire jëmale ko ci candidature am, kookee génnoon na daal di xamal waa PDS que ne ñoo ngi soog a am seen victoire bu njëkk ci processus électoral 2024 bi ñu jëm. Ne waa PDS ci leneen lu ñu war a liggéey moom mooy ñu daal di fexe ba ñu reporter élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Bu ko defee ñu daal di valider candidature am. Li ni mel dina sabab mu daal di bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm ci beneen date buñ ko nam ma jàpp. Si loolee nag, kii di Khalifa Sall, ginnaaw ba muy amal interview moom ak France 24 ak RFI, yëkkati woon na foofee kàddu daal di xamal àdduna bi yëpp que ne amul benn commission d'enquête parlementaire bu mun a tax ci réew mi di Sénégal ñu daal di freiner processus électoral bi ba daal di reporter élection yi ci réew mi di Sénégal. Ne commencé nañ processus électoral bi ba mu des lu tolloowul ak weer ngir ñu amal ay élection, donc ne kenn mënutut a dàq élection yi ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel tamit, waa coalition Diomaye 2024 ñooñu yëkkati nañ ay kàddu daal di xamal waa député PDS yi que ne seen commission d'enquête parlementaire boobee mënut a freiner processus électoral ci réew mi di Sénégal, mënut a sabab ñu daal di reporter ay élection ci réew mi di Sénégal. Ñoom ne ak dàq wala ñàkk dàq ay élection ci réew mi di Sénégal, lu leer ba am mooy que ne le 25 février, ginnaaw buñ ci ko génnee, kii di président Macky Sall dootul nekkati président ci réew mi di Sénégal. Que mu amal wala mu bañ a amal ay élection, loolee du sabab mu daal di bañati nekk président benn sénégalais ginnaaw datu 25 février. Donc ne lu war kii di président Macky Sall mooy mu daal di amal élection yi le 25 février 2024 bi ñuy jëm. Bu ko defee Bassirou Diomaye Faye daal di jël ndam li, daal di nekk cinquième président, ñu daal di changé wàlle système bi ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Thierno Alassane Sall, démb ba ñuy voté jëmale ko ci commission d'enquête parlementaire boobee biir Assemblée nationale, ginnaaw ba ko kii di Amadou Mame Diop oowee ngir mu daal di ñëw ci baar bi, daal di yëkkati ay kàddu, daal di addu ci mbir moomee, kii di Thierno Alassane Sall, ginnaaw ba mu jógee place am di dem ci baar bi ngir daal di addu ci mbir moomee, daa am ay député wu PDS yu ko dogaale woon, daal di koy kar, di ko bumax ba sax di ko agressé ci biir Assemblée nationale bi. Si li ni mel nag, kii di Thierno Alassane Sall, ginnaaw ba mu àggee ci baar bi ba jël kàddu, xamaloon na député PDS yi ak sénégalais yi que ne moom moo porté combat bu sabab ñu daal di éliminer kii di Karim Wade ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Ndax ne lu sabab mu amal li ni mel moom mooy que ne kii di Karim Wade dafa am ab double nationalité te suñu constitution da koy tere. Ginnaaw li ni mel tamit, kii di Thierno Alassane Sall sàkk woon na ci président de l'Assemblée nationale bii di Amadou Mame Diop ngir kookee daal di koy amal rapport ci agression bu ñu jëloon daal di koy def ci jëmmam. Ndax ne député PDS yooyee agressé woon ko biir Assemblée nationale dina porter plainte daal di koy jëmale seen jëmm. Ne li ni mel moo tax mu daal di sàkku ci kii di Amadou Mame Diop, di président wu Assemblée nationale, ngir kookee daal di def ab rapport, daal di bind incident boobee amoon biir Assemblée nationale, ngir mu daal di appuyer ci loolee buy amal plainte boobee jëmale ko ci député PDS yi. Ginnaaw li ni mel tamit, démb biir Assemblée nationale, kii di Abdoul Mbow, bokk ci député Benno Bokk Yaakaar yi, yëkkati woon na foofee ay kàddu daal di koy jëmale si bu fekkee ne dañoo convoqué juge bi ñu dippee juge Cheikh Ndiaye ak juge bi ñu dippee Cheikh Tidiane Coulibaly te ñooñee ba ñu ñëw biir Assemblée nationale, lan moo war a nekk taxawaayu député Benno Bokk Yaakaar yi tamit jëmale ci mbir moomee biir Assemblée nationale. Si li ni mel, kii di Abdoul Mbow ne si seen commission d'enquête parlementaire boobee ñu daal di samp, bu fekkee ne dañoo convoqué juge bi ñu dippee Cheikh Ndiaye te mu nekk biir Conseil constitutionnel ak juge bi ñu dippee Cheikh Tidiane Coulibaly te mu nekk biir Conseil constitutionnel, te juge yooyee daal di ngantal seen convocation boobee ñu leen convoqué biir Assemblée nationale, ne ñoom it tamit am nañ ay armes ngir daal di xeex ak juge yooyee nekk biir Conseil constitutionnel. Ne si li ni mel, li ñuy xeex ak juge yooyee nekk biir Conseil constitutionnel moom mooy que ne juge bi ñu dippee juge Cheikh Ndiaye te mu nekk biir Conseil constitutionnel la daa déposé ab plainte daal di koy jëmale ci député PDS yi. Ne si li ni mel nag, Pour ñu daal di oo député PDS yooyee ngir ñu daal di uyu ci plainte boobee, dañoo war a lever seen immunité parlementaire ba noppi biir Assemblée nationale. Ne foofee nag la ñuy am pour tontu juge yu nekk biir Conseil constitutionnel. Ne bu fekkee ne juge yooyee dañ leen a convoqué biir Assemblée nationale, ñu bañ a ñëw biir Assemblée nationale, bu ko defee ñoom it duñ lever benn immunité parlementaire ab député bu bokk PDS. Donc li ni mel dina daal di jur ab fissure wala ab conflit entre deux pouvoirs, te muy pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire ci réew mi di Sénégal. Ne balaa ñoo àgg foofee nag, lu war juge bi ñu dippee juge Cheikh Ndiaye ak juge bi ñu dippee Cheikh Tidiane Coulibaly mooy bu ñu leen convoqué biir Assemblée nationale ngir déglu leen ci commission d'enquête parlementaire boobee, ñooñee dañoo war a ñëw daal di taxaw foofee, daal di koy teewee, ndax Assemblée nationale am na droit daal di leen di convoqué. Ginnaaw li ni mel, waa Union européenne yónnee nañ biir réewu Sénégal ab mission d'observation jëmale ko ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Mission d'observation boobee nekk ci njiitalu ki ñu dippee madame Bjork, am na lu tollook 130 observateurs ci biir. Ñooñee lu leen tax a jug nag mooy ñu daal di saytu ndax processus électoral buñ nama amalee élection yi ci réew mi di Sénégal baax na am déet, ndax si li ni mel ñoo ngi respecté liberté candidat yépp. Ngir loolee daal di antu, mission d'observation boobee ne dañoo bëgg a gisanteek candidat yi nga xam ne yépp daal dinañuy valider seen candidature ci liste définitive bu waa Conseil constitutionnel la publier woon ci réew mi di Sénégal le 20 janvier bi ñu génn. Si li ni mel ne dañoo bëgg gisanteek kii di Bassirou Diomaye Faye, kookee nga xam ne ab candidat la ba noppi mu daal di nekk si kaso bi, ne bëgg nañoo gisanteek kooku, te seen objectif moom mooy kookee di Bassirou Diomaye Faye daal di amal campagne ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Bara Ndiaye di ab chroniqueur yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si moyen bu gën a simple pour ñu dippee paawu Pastef yi daal di xàmmee candidat bu leen kii di président Ousmane Sonko tànnal, te muy kii di Bassirou Diomaye Faye. Si li ni mel, kii di Cheikh Bara Ndiaye ne paawu Pastef yi ngir ñu xàmmee kii di Bassirou Diomaye Faye si biir yeneen 20 candidats yi, ne loolee lu yomb la, ndax ne ci liste définitive bu waa Conseil constitutionnel fësaloon, 20 candidats yu ci bokk, mennam Bassirou Diomaye Faye moom moo ci amee ay face ak liñ dippee sikkim. Ne ginnaaw kii di Bassirou Diomaye Faye, yeneen 20 candidats yépp kenn amu ci face ak sikkim. Ne foofee nag la paawu Pastef yi war a sukkandiku daal di xàmme bu baax kookee di Bassirou Diomaye Faye, moom moo fa am ay face ak ay sikkim ci candidat yuñ validé seen candidature ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir.